Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Nuyoob lislaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ñaanal Yàlla mu nangul leen seeni koor, nangul leen seeni taxawaay, waaye dimbale leen luy tax ngeen mën a taxawe weeru koor yi ba mu jàll ak jàmm ci mbaaxam ak yërmandeem. Tey jii noo ngi ñëwaat di àndaat ak yéen ci laay yoo xam ne ba léegi génn guñ Baqara, waaye laay yi moom day yu spécial, day ay aaya sàngam yoo xam ne ci nangam lay wax, mooy lu jëm ci joxe sa alal ci yoon Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi dafa indi niral misaal mu leer moo xam ne ku nekk ci kaw suuf rek misaal mi day leer ci yow, rawatina nga doon ab baykat. Soo doonul ab baykat sax nag, wax dëgg Yàlla, misaal mi dana leer ci yow. Bokk na ci misaal alxuraan yi lu mu ràññi ko mooy jamono ju nekk day mën di dox. Amul benn misaal moo xam ne dañ naan ah misaal mi day wax dëgg Yàlla moom Yàlla da ko indi ci alxuraan rek, waaye dëkk sàng mënuñu koo jëfandikoo, du leer ci ñoom, déedéet. Loolu bokk na ci kiimaani alxuraanul karim. Misaal yi mu joxe yépp ay am sela xayya lay doon yoo xam ne nga koy mën a teg baaraam wala nga dut ko baaraam wala nga mën koo joxoñ ne mi ngi nii. Borom bi ne misaalum ñi nga xam ne dañuy dundale, mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah. Soo bëggoon a joxe niral ci ñi nga xam ne dañuy jël seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla, di jël seen alal di ko dundale ci yoonu Yàlla, nga bëgg leen a misaal, bëgg a joxe ci ñoom ay niral, ñooñu day danga naan xanaa dañoo mel ne ki topp bi daa di jël pepp, benn pepp ca am pepp, jële benn pepp ba dugal ci biir daa di maasale, dégg ni ko Yàlla saa borom taw, nga xam ne baadir la lam dugal ci suuf tudd albadru. Misaal mi misaal mu yéeme la. Xam nga ne am na fi almunfiq, am na fi kuy dundale, te almunfiq la muy jël di ko joxe nafaqa la tudd, waaye li Yàlla jël di ci joxe niral la ca ëpp solo loolu la indi, te mooy almunfiqu, mooy ki nga xam ne mooy jël alalam di ko dundale, waaye la nga xam ne moom lay jël di ko joxe moom indiwu ko. Mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, kam koy nuróoleel wala lam koy nuróoleel wala kam koy nuróoleel sax bu la neexee mooy ab jikat ak la muy ji, waaye maanaam baadir bi indiwu ko, waaye lam dugal ci suuf si loola la indi, muy pepp boobee. Kamathali xabba, daa mel ne ab pepp boo xam ne dafa saxal moom pepp bi biñ ko dugalee ci suuf ba maase la suuf sa, ba Yàlla saa borom sotti am ndoxam, pepp boobee daa saxal juróom-ñaari gub. Kamathali xabbatin ambatat sab'a sanabil. Xoole Yàlla nim jamoo sanabil. Boo demoon ci suratu Yusuf day wax sumbulaat, waaw, wa sab'a sumbulaat. Fii nag sanabil la wax, juróom-ñaar ci ay gub. Benn pepp bi bi bët sebbee ba bàq bi tooy xib, sun boroom Yàlla ca kàttanam ga, ca xereñam ga, Ca la daa di digal pepp boobee mu war a bët suuf si, war a génn. Bi muy génn daa xar suuf si. Inna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al arda shaqa. Mu xar génn di benn pepp boo xam ne wax dëgg Yàlla xel nanguwut mu am dooley naan day xar suuf si di génn, waaye ndigalul Yàlla la am. Ba mu génnee itam daa génn wuute lool ak yow bi nga koy dugal na nga ko dugalee woon, daa di samp. Yow daal doo ci am lu may di gis muy dem rek ba fam war a ci yegg mu egg fa. Bi mu ñëwee saxal na juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub yoo xam ne gub bu ci nekk rek 100 peppa nga ca. Ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allahu akbar. Juróom-ñaari gub yooyu, benn gub bu ci nekk rek wala wenn gub bu ci nekk rek juróom-ñaari, maanaam 100 pepp nga ca. Loolu xam nga Yàlla da ko misaal, waaye misaal mu jege la, waaye léeg-léeg ngis nag gub yoo xam ne la cay nekk dana ëpp 100 pepp. Ndax mu teg ci ne wallahu yudaa'ifu liman yasha, Yàlla day fulal ku ko soob. Ndax ñiy joxe léeg-léeg seen yéene yi dañoo rawante, léeg-léeg jamono yi ñuy joxe day wuute, léeg-léeg ki ñuy jox fa la ñuy wutee. Am na koo xam daa fekk koo xam ne tuuti rek mu alku, tuuti rek mu alku, mu dimbale ko, xetli ko. Kooku xam nga nafaqaam boobu day am mawqi, day am solo. Ak koo xam ne ba muy joxe da ko làq ba nga xam ne loxo càmmoñ bi sax xamul li ndijoor bi joxe. Ak koo xam ne ba mu joxee ba àggal bëggul sax ku tuddati lu jëm ci wet googu, moom Yàlla la ko séqal. Ba muy joxe xam na ne Yàlla doon na ko xool, doon na ko gis, te dencal na ko loola, mu far nag bëggatul ku ca waxati dara far benn yoon. Xam nga ne nit ñi ci seen joxe yi dañoo wuute. Am koo xam ne lum joxe lum yàgg-yàgg du tee dana ko waxaat, dana ko waxaat. Saa bu toogee rek dana adiw sàngam moom tollee ci nangam, maa ko dimbale woon, maa ko defaloon lii, maa ko defaloon laa. Loolu lépp Yàlla dana ko terewaat ci laay yi nga xam ne si moo ciy topp. Te bëgg laa nangul moom Yàlla rek tax mu lay tere loo xam ne day yàq sadaqaat yooyu nga xam ne yaa ngi koy joxe fi sabilihi. Nee na wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasiun alim. Yàlla ku yaala, wolof nee na Yàlla yaana, wax na dëgg. Yàlla ku yaala ci xam-xamam, Yàlla ku yaala ci kàttanam, Yàlla ku yaala ci ay ngëneelam, li muy baaxee ay jaamam, ku ca yaatu la. Wallahu waasi. Allahu akbar, turu am solo ngi noonu. Allahuma inni atawassalu bismika alwaasi an tuwassia li fi ardika ya rabbal alamin. Allahuma wassi lana fi ardika ya rabbal alamin. Léeg-léeg jaam bi ne Yàlla sa suuf su yaatu si nga xam ne yaa wax ne wa ardullahi waasia, moo ngi lay ñaan nga daggal nu ci lu yaatu loo xam ne lépp dañ koy delloowaat fi sabilika ya rabbal alamin. Alim noonu mu yaatoo nag noonu la nekk alim de, xam na ñan ñoo yayoo ngëneelam yu yaatu yooyu. Ci biir jaam ñi am na ñoo xam ne si lu rëy lool, lu yaa lool, da leen di bewal, da leen di sànq. Borom bi moo tax li muy wàcce ci ay wërsëgam da koy natt xam ko. Walaw basata allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Gis nga, kon Yàlla ku yaatu la, waaye nag noonu la nekkee ku xam. Bokki jullit yi, xool leen ñi nga xam ne Yàlla da leen a jox alal, toj seen xol ak alal li muy neex neex ci xol, teewul ñu mën di ko jël di ko joxe fi sabilillah. Weer wi nga xam ne muy weeru koor, di weer woo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu masaana ñëw day tabee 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 ba nga ne lii lum doon. Ba saxaaba yi dañ ko daan nuróoleeg ngelaw, ka riixil mursala, li nga xam ne lu taa ci loxo bi rek dana dem, ndax maare, ndax bég. Jamono jooju Jibril mi ngi ñëw di jàngalanteeg moom alquranul karim. Yow mi nga xam ne Yàlla jox na la alal, yow mi nga xam ne Yàlla dénk na la alal lum dénkul say moroom, yow mi nga xam ne ci sa compte banque am na lu fa nekk lu bari, rik waay kala ko jox, xanaa nag da nga am woyof gu toll nekk jox ko ca.
Moom moomu la ko jox day mi ngi jaaraat, du ma ne ci suuf waaye ci lu fés naan la xanaa dooma lebal. Man da alladi yuqridu llaha qardan xasana fa yudaa'ifu lahu, Yàlla fulal la ko. Doonte sax sa alal àggut fenn fi, waaye am nga tàndarma boo mën a joxe, mën nga caa moytoo sawara. Ittaqu naara wala bi shiqqi tamra. Loo am lum tuuti tuuti bul ko xeeb. Ñi nga xam ne dañuy joxe ngir jëm Yàlla la ñuy joxe lum tuuti tuuti, borom bi ku leen reetaan sax mbaa mu yëjji leen sax Yàlla reetaan ko. Alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqat walladina laa yajiduna illa juhdahum fa yasxaruna minhum saxira allahu minhum wa lahum adabun alim. Saxaaba yi bi yonent Yàlla Muhammad di dund sallallahu alayhi wa sallam, ñi nekkoon ci ñoom ñu néew doole ñëw nañ ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko waroom alal yaa ngi yóbbu tiyaaba yi, suñuy woor ñu ànd ñun woor, bu ñuy julli ñu ànd ñun julli, ba noppi amaat ci alal lu ñuy joxe fi sabilillahi te ñun amuñu loolu. Sallallahu alayhi wa sallam dalal seen xel, xanaa yéen xamu leen ne laa ilaaha illa ju waay wax ñu bindal la ci tiyaaba sarax, allahu akbar noonu, subhanallah noonu, alhamdulillah noonu. Ndeysaan ñu daal di ànd ak xel mu dal dem ñibbi, tàmbali di jëfandikoo loolee leen yonent Yàlla Muhammad waxoon, ndax bëgguñu kenn raw leen seeni nawle di ay jaam ne ñoom. Waaye ba ko waroom alalee déggee, gannaaw diine moom amu ci lenn lu ñuy beral kenn naan ko lii yow lañ ko jox, lu ci ñëw ñëpp lañ koy boole, ndax ca la ñuy fàggoo tiyaaba. Ñu daal di koy yëg ñoom tam di ko def. Ndeysaan ñu dellusiwaat ñaareelu yoon, yërëmtalu lool, ne ko lag nu joxoon day bañ amoon ci yaakaar lool, ah defoon ne mën nañ cee dab ñee nga xam ne rawoon nañ seen wàllu alal, loolu day wax dëgg bokkaat nañ ko ñun. Mënum leen tontu, loolu day xawma ci pexe, ndax dalika fadlullahi yutihi man yasha, loolu ngëneelul Yàlla la. Yàlla nag moom ngëneelam li mooy xool ku mu koy jox rek, ñam koy jox te nga xam ne xam na ne yeyoo nañ ko. Loolu ku moom sa yëf kay wax dëgg yaay xool ñoo cay jox la nga leen ci jox nu muy toll. Xanaa boo fekkoon mbooloo mu toog ci barab nga tànn ci diw ne ko kaay liggéeyal ma, bàyyi ñi ca des, duñ la mukk ne rat naan lu tax tànnuñu, lu tax liggéeyloowuñu. Yow doomu aadama rek laa wax, bu fekkoon ne nga fekk mbooloo mu toog nga tànn ca ñaar ne leen kaay leen ngeen gasal ma, ñu gasal la pax moo xam ne sax taxul mu xóot loolu, nga yëkkati ay millions jox leen, ña ca des mukk du ñëw di la tee naan la waaw ba nga ñëwee bay tànn mënoon nga ñoo tànn nag, ndax ba nga xamee ne ñii da nga leen di jox nangam. Loolu xam ngeen ne loolu du demee noonu. Kon Yàlla ci biir lim bind, ci biir ñim bind moo ci tànn lu ko ca soob ak ña ko ca soob. Malaaka yi mu tànn ca ndaw ya ko soob, bindee fi Yàlla yi di ay nit mu tànn ca ndaw ya ko soob. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annaas wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara. Mbokki jullit yi, jël leen seen alal yi jox ko suñu borom Yàlla, moom mi nga xam ne moo leen ko joxoon. Ma jox leen misaal. Am na jëmm joo xam ne daa bàyyi ba ngay nelaw, magasin yi nga xam ne moom nga yor su biir kër, mu daat koy duy, duy ko ba fees dell ba mu rembat ci biir bi ngay nelaw. Ci sa biir nelaw lañ la pëkk-pëkk, nga yeewu ñu ne ah magasin yi nga xam ne matoon na 100 magasin day te dara néew ci woon, bii ci guddi suñu borom Yàlla feesal na ko mu fees dell. Waaye nag sàkku na ci yow boo xëyee benn magasin bi moom nga xam ne mooy tax 100 bi day manqué benn, mu des 99, benn boobu moom bëgg na nga joxal ko ko ñi nga xam ne ñoo néew doole. Waaw, kooku lan ngeen xalaat ci moom bu fekkee ne daa bañ ci biir nelaw, yëgut lu gaal gi riir, ci lañ duy ay magasin ba mu fees dell, ñu fëkkaat ko pëkk pëkkal ko ne ko magasin yi duy nañ ko te bëgg nañ benn nga joxe ko ci, nga xam ñaata lay dese? 99, mu noppi muy nay ca loola. Ah, dëgg-dëgg kooku ñàkk na ndimbal lool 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 lool. Te maa ngi ragal rek suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala su ko dee alag day xëy xëy rek ba muy nelaw nañ ko bette woon a xéwle ca biir ba muy nelaw itam ca la ñuy fàggaagal lépp loo xam ne kon dafa day yeewu rek du fekk dara. Kamathali riihin fiha sir asaabat xarsa qawmin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahumullah. Borom bi neen day mel ne ngelaw lu sedd loo xam ne si Daa fekk ñoo xam ne bay nañ ba àggal rek mu faagaagal mbooleem la ñu bayoon. Ñi nga xam ne si dañuy jël seeni alal waaye di ko dundale, waaye benn jubluwuñ ci borom bi subhanahu wa taala, wala sax ñu gàttañlu. Misaal yi ma doon joxe moom, ñu gàttañlu lañ, ñoo xam ne si daal dañoo am nay gu leen dugg goo xam ne fàtte nañ ne lii ñu yor Yàlla sama borom moo leen ko jox, fàtte nañ ne seeni moroom ñi ngi ci kaw suuf, Yàlla xañ leen ko, ñuy xëy yor seen ay peel di wër ku leen liggéeyloo. Te Yàlla yow wax dëgg Yàlla lim la jox ay ati at boo ko doon dund, waxumal waaye say sët sax mën nañ caa dund. Kooku day boo delloo naar ba xorom sa, rafetal ni Yàlla rafetal jëme ci yow, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, defe naa ne lépp yiw lay doon, lépp day mujj nekk tiyaaba joo xam ne Yàlla rek xam fu mu yem. Melal ne Abubakar ci alalam ja, melal ne Omar, Abdurahman ibn Awf ci alalam ja, melal ne Usman Affan. Boo melee ne ñoom rek, alal ji sa bitti loxo lay nekk, waaye du nekk sa biir loxo. Danga ci mën a am Yàlla subhanahu wa taala, da nga mën a am Yàlla bu baax a baax ci sa alal ji. Maa ngi leen di woo bokk jullit yi, ngeen xool bu baax fi ngeen dugal seen alal yi. Ndax du ngeen jéggi siraat mukk te Yàlla laaju leen lim leen joxoon fan ngeen ko dugal. Ci kaw siraat foofu doy na waar lool, ragloon na lool, nga di ko jéggi ñu lay laaj alal ji ñu la joxoon ana foo ko dugal, fan nga ko dugal. Yàlla boo wax ne maa ngi ko dugal ca pecc ma, Yàlla boo wax ne maa ngi ko dugal ca sabar ga, waaye Yàlla na fekk nga am tawfiixu dugal ko ca daara ya, wala nga dugal ko ca ñu néew doole ñu mën koo dunde. Yàlla nañu Yàlla jox lu ñuy joxe te defal nu tawfiix. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat